Kii dafay laaj, nee na yenn saay bu nekkee ci jàkk, gis kuy jàng alxuraan, day jékki-jékki gis mu sujjóot, continuer at njàng mi. Sujjóot boobu lan mooy àtteem ak naka la?
Xasan, sujjóot bi àtteem ci mazhabu Abi Hanifa dafa war. Soo jàngee ba yegg ca, sujjóotuloo ko, da ngay am bàkkaar. Bu ci mazhabu imaami Malik, sujjóot ba sunna la. Soo ko defee da nga am payoor bu rëy rëy, waaye boo ko bàyyi woon tamit doo ci am bàkkaar. Moo tax imaamu Malik dafa jëfandikoo waxi Seyduna Omar ibnu Xataab. Omar ibnu Xataab julleeg jumaa la, mu jàng aaya bu am sajada, sujjóot. Mbooloo mi yëpp ci jàkk ji sujjóot ànd ak moom. Beneen àjjuma ja jot, mu jàngaat beneen aaya bu am sajada. Gaa yi profité bëgg a sujjóot, di xaar ndax dana sujjóot, sujjóotu. Ba mu sëlmalee ci la wax ne: ala rislikum, inna Allaha lam yaktubha alayna illa an nashaa'u. Mu ne def leen nànk kat, sujjóot bi Yàlla farataalut ko ci ñun, ñun daal mën nañ koo def bu ñu neexee rek. Lii ma wax la, boo demee ci Muwatta bu imaamu Malik danga ko ci fekk. Looloo waral daal imaamu Malik jàppee ko muy sunna, Abi Hanifa moom jàppee ko muy lu war, boo ko bàyyee da ngay am bàkkaar, Xasan.